أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki daara ji, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi dellu si waat ak yéen ci sunu téere maam Cheikh Alxaaj Malick Sy radiyallahu anhu bii mu duppee Riyu Zamaan fi mawlidi sayyidi bani Adnaan. Tabaarakallahu, ba tey ñu di ci jéemantu, di ci nab nabi. Yaakaar naa sunu dars tey moo war a nekk sunu fukkeelu dars ak benn, insha allahu taala. Ñi ngi yemoon ci dars bi passé fi muy waxee naan ataawal kufru fi jawrin wa zulmin faqaadal kulla an diinin li diini. Moom day ataa dikk na moom sallallahu alayhi wa sallam, te fekk ba muy dikk wal kufru, te fekk booba kéefër ci boppam, fii jawrin mi ngi ci jàng gu mat sëkk, wa zulmin ak tooñ gu mat sëkk wala lëndëm. Ba mu agsee faqaada, mu daldi wommat al kulla képp kenn, mu wommat leen an diinin, jële leen ci mooy Yàlla, li diini jëme leen ci topp Yàlla. Foofu la ñu yemoon, ñu war a déparé ci tey. Wasilatuna nafa fi diini diinan tabayyana rushduna fi kulli diini. Aha, nee na wasilatuna sunu wasila ba, sunu wasila ki nga xam ne mooy sunu wasila di sallallahu alayhi wa sallam, huwa alwasilatu ila arrahmani. Waaw, nga xam ni ku bëgg a dem ci Yàlla rek te jaaroo ci moom doo dem. La ko góor ko waxoon, wa anta baabullahi ay yumri'in ataahu min gayrika laa yadxulu. Moom rek mooy buntu Yàlla, ku bëgg a dem ci Yàlla te jaaroo ci moom doo dugg. Kon nag moom mooy sunu wasila. Sunu wasila boobu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nafa dàq na diinan forcé fi diini ci diine. Moo dàq forcé ci diine. Diine amul forcé, la ikraha fi diin, kenn du ci forcé kenn. Waaw, diine amatul forcé, la ikraha fi diin la suñ borom wax. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëw dàq ko ba mu set, nga xam ne diine moom amul forcé. Tabayyana leer na, tabayyana bir na, rushduna sunu njub ñun xeetam wi, fi kulli diinin ci bépp mbir, fi kulli diinin ay fi kulli xaalin. Ñun ñi nga xam ne daal ñun ñooy xeetam yi sallallahu alayhi wa sallam, ñun day suñuy mbir, suñuy situation, côté boo ci xool rek da ngay gis ni ñi ngi tege ci yoonu siratal mustaqim. Dañ ñoo orienté gu mat sëkk, teg ñi ci yoonu njub. Lu tax? C'est parce que dañoo am njiit nga xam ne moo gën ci njiit yi, muy suñu wasila boobu di sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, fi kulli diinin ay fi kulli xaalin, diin boobu xaal lay firi. Daa man lam yujibhu yanaalu hulkan wa mu'tamirun yusaabu bi gayri diini. Waaw, moom day daa woote na moom sallallahu alayhi wa sallam, woote na jëme ci Yàlla, wootewul nag jëme ci boppam, waaye dafa woote jëme ci Yàlla. La Muhammadul Busiri waxoon, daa ila Allahi fal mustamsikuuna bihi mustamsikuuna bi hablin gayri munfasimi. Kon nag daa woote na moom yonent bi jëme ci Yàlla. Man lam yujibhu, képp ku ko wuyuwul, yanaalu dana am hulkan alkande. Képp ku ko wuyuwul alku nga addina, alku nga àllaxira, torox nga addina, torox nga àllaxira. Waaw, waaye nag wa mu'tamirun, aji temm, aji temm, aji taxaw temm ci wuyu si ci wuyu si yonent bi. Ah, képp koo xam ne taxaw nga temm ci wuyu si wooteb sayyiduna Muhammad, kooku de yusaabu dees na ko fay bi xayri diinin, ci lu dul réglé, bi xayri diinin ay bi xayri xisaabin. Waaw, yusaabu bi xayri xisaab, tuyaaba jo ko Yàlla jox kenn du ko réglé, kenn du xam nu mu toll, day tibb rek jox ko képp koo xam ne woote wuyu ji nga wooteb sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, la ma waxoon ca mim yàmba, wa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara.
Wa liman ajaabu naylu xayri maraami. Waaw, ñi nga xam ne ñoo wuyu si yonent bi ñetti kuréel lañu. Am na ñoo xam ne dafa war fas moom Seydina Muhammad xeex ak ñoom ñu soog a dugg ci diine. Am na ñoo xam ni daf leen a wan aw yiw, wan leen teraanga, teraanga boobu convaincre leen ñu soog a dugg ci diine. Am na ñoo xam ne loolu lépp fekk ko ci, daf leen a dafa làqatu ci ruq rek woo leen, ñu xam ne kii kat li muy woote dëgg la, ñu wuyu si ko. Waaw, mu ni alal muxtaaru xuyyira duuna maynin falam yaxtar bi xaqin nay la diini. Mu ni alaa yëgoo ma yëgal la yow, al muxtaaru ku ñu tànn ka di sallallahu alayhi wa sallam, moom day xuyyira tànn loof na ko. Wala nga ni alaa yëgoo ma yëgal la, xarfu tanbiih la. Xuyyira tànn loo nañu al muxtaaru ku ñu tànn ka di sallallahu alayhi wa sallam, tànn loo nañ ko. Gis nga jinaasul ishtiqaaq boobu mu def foofu, baatu xuyyira ak Muxtaar ak xuyyira, gis nga loolu la ñuy tuddee jinaasul ishtiqaaq. Mu ni xuyyira tànn loo nañu al muxtaaru ku ñu tànn ka di sallallahu alayhi wa sallam duuna may leen ci lu dul fen. Yàllaa ko tànnloo, waaye bañ ko tànnloo walam yaxtar tànnul nay la diinin amuk nguur, nay la diinin ay nay la mulkin, amuk nguuru àddina bi xaqin ci dëgg-dëgg. Ba ko Yàlla tànnloo, ndax suñu borom subhanahu wa taala moo ko tànnloo. Benn bis la xutba ba noppi moom sallallahu alayhi wa sallam daan ne waaw li ngeen xam nag, boobu ma ngay wax ak saxaaba yi de, ma ngi leen di tàggu ne lu ngeen xam ci ab jaam boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala tànnloo na ko ci diggante ñaar, ni ko ñaar yi tànn ci bu la neex, mooy nga nekk ci àddina di fi dund, suñu borom jox la koom-koomu àddina, jox la alalu àddina, bayna zahrati dunya wa bayna ma indahu, ak diggante la nekk fa Yàlla, tànn ci benn, faxtaara ma inda Allahi, mu daal di tànn la nekk ca Yàlla. Lu ngeen ci xam? Waaw, bu ma ngay wax ak saxaaba yi keroog Aboubacar dafa jooy ndeysaan, xam ne kii day tàggoo. Waaw, bu naan ko bi naan ko fadaynaaka bi abaina wa ummahatina ya rasulallah. Waaw, yow day jote nañ la sunu bàyyi ak sunu yaay yi. Waaw, na Yàlla jël sunu ruuxu bàyyi ak sunu ruuxu ndey yi te bàyyi la fi yow nga dund ba ca kanam ndeysaan. Fekk booba sunu borom moo ko tànnloo, moom mu tànn, moom mu tànn ànd ak sunu borom subhanahu wa taala. Wax na ko ca xilaas ba, waxtaara mawlaahu isma allahu xayyarahu an zaxaarifi za zuhdin wa za chamami. Waaw, ndeysaan, wax jooju indiwaat na ko ca téeréem ba abada buruqun ba muy wax naan wa muxayyarun yaxtaaru nayla ubudatin li hawaani daarin hiya charru muqaami. Moom day tànnloo nañ ko moom sallallahu alayhi wa sallama, waaye mu tànn amuk doon jaam, amuk dellu ci boromam subhanahu wa taala. Lu tax? Li hawaani daarin hiya charru muqaami, ngir kër gu doye di gii muy këru àddina bi nga xam ni mooy yées ci saxwaay, mboolem fu nit di sax àddina moo ci yées. Loolu la xam, moo tax mu préparé pour dem sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kon wala mu yaxtar tànnul, moom day tànnul nay la diini amuk nguur, nguuru àddina bi xaqin ci dëgg-dëgg doon buur. Wa bil haadi du'ina xayra qawmin wa bil irsaali sudduna kulla diini. Moom day wa du'ina ngay wax, woowee nañ ñu ñun ñi nga xam ne ñoom ñooy ñun ñooy aw xeetam, woowee nañ ñu xayra qawmin, ngën ji nit, ngën ji xeet, xeet yi gën ci xeet yi, sunu borom moo ñu ko woowee. Waaye nag ñu ngi ko amee bil haadi ci barke aji gindeeja di sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bee tax sunu borom waxoon ci alquran ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari. Ndax fu xayru nabiyin amee, xayru ummatin amee fa. Seydina Muhammad mooy xayru nabiyin, kon xeetam bi moom moo war a nekk xayru ummatin. Waaw, moo tax boroom Muhammadul Busiri indi na ko ca burdu ba muy wax waxam ja, lamma daa allahu daa'ina li taatihi bi akrami rusuli kunna akramal umami. Waaw, sunu boroom subhanahu wa taala ki nga xam ni moo ñuy woo jëme ci topp Yàlla, kooku mooy kan? Mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ba ñu Yàlla, ba ko Yàlla woowee bi akrami rusuli, ci ngën ji yonent, ñun kunna la ñu nekk ñun xeetam akramal umami, bokk ci xeet yi gën ci xeet yi. Moo tax kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Moo tax góor gi ni wa du'ina, woowee nañ ñu ñun xayra qawmin, ngën ji nit, ñu ngi ko amee bil haadi ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Wa bil irsaali, wala nga ni wa suddunaa, nekk nañu ay sang, mujj nañu ay sirna saadatan, mujj nañu nekk ay sang kulla diinin, bépp buur ñun ñoo nekk sa sang, bil irsaali ci sababu yónni gi Yàlla yónni sayyidina Muhammad. Waaw, wa bil irsaali Sudduna kulla diinin, kulla diinin ay kulla sultaanin. Bépp buur bu nekkoon ci àddina, sa nguur googu lu mu kawe kawe, sa alal ja lu mu rëy rëy rëy, sa daraja lu mu màgg màgg màgg, sa xam-xam lu mu bëri bëri bëri, ñun xeetu yonant bi ñun ñooy say buur, ñoo la féete kaw. Lu tax? Ngir sababu yónni gi Yàlla yónni sayyidina Muhammad a tax. Wa bil irsaali sudduna kulla diinin. Waaye kon nag sama waay, waqul qurashi waqul Arabi tusaddaq wa sidqul qawli xaqan zeynu diini. Wallaay ndeysaan. Waqul waxal ni moom day qurashi, ay huwa moom sallallahu alayhi wa sallam, qurashi giiru Quraysh la, nisbatun ila qurayshin. Qurashi ci giiru Quraysh la bokk, nisbatun ila Quraysh. Waaw, qurashiyun wooy tax mu ne qurashi, dinañ wax qurashiyun, dinañ wax qurayshiyun, lépp ñaar yëpp ci luga la. Waqul waxal ne Arabi, Arabi, Arabi la, ay nisbatun ila al Arabi, dañ koy askane ci giiru arab. Waaw, la waa ji waxoon ni fal urbu xayru unaasin summa xayruhumu qurayshuhum wa huwa fihim xayru xayrihimi. Bayti boobu Muhammad Jabir al Andalusi moo ko bindoon te Cheikh Al Hadj Malick indi ko ci xilaas bi. Waaw, dégg nga, kon Arabi ñoo gën ci nit ñi, Qurayshi gën ci Arabi, Seydina Muhammad gën ci biir Quraysh, kon mooy xayru xayrihimi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ni waqul waxal ni moom day Qurashi, ci giiru Quraysh la bokk. Waqul waxal ne Arabi, Arabi yu la, ci lang ci Arabi lañ ko yónni, wala bokk ci la bokk, donte fépp la ko Yàlla yónni, waaye ci Arabi la bokk. Loolu day boo ko waxee ku saddaq dëggaleef la yow. Waaw, dinañ ñaa kii kat wax na dëgg, ndax wa sidqul qawli, wax dëgg, wax dëgg, waaw, wax dëgg. Wa sidqul qawli min baabi idafati sifati ila al mawsuuf, ay qawlu sidqi. Waaw, min baabi idafati sifati ila al mawsuuf, ay qawlu sidqi, wax dëgg, xaqan ci dëgg-dëgg, zeynu diini mooy taaru lislaam. Wax dëgg daal mooy taaru lislaam. Waaw, zeynu diini ay zeynul islaami, mooy taaru lislaam. Lislaam daal bu fekkoon am na taar, ñu ni mooy wax dëgg. Gis nga wax na ca faakihatu tullab ba ni wa sidqu fa huwa zinatul muridi aazana allahu min al maridi. Wa sidqu dëggu daal, fa huwa moom zinatul muridi mooy taaru taalibe. Ab taalibe daal lay taaram nekkul ci sol mbubb mu rafet, déedéet, sañse bu rafet, nekkul ci tabax kër gu rafet, nekkul ci di dawal oto bu rafet, nekkul ci yor alal ju rafet. Taalibe lii taaram mooy di wax dëgg. Waaw, parce que contraire u dëgg te mooy fen, yal nañ ci Yàlla musal, moo gën a bon ci jikko yi. Moo tax kon contraire am di dëgg mooy gën a baax, moo gën a baax ci jikko yi. Jikko yëpp dëggu moo ci gën a baax, contraire ba muy fen moo gën a bon ci jikko yi. Moom yal nañ ci Yàlla musal. Moo tax boo demee ci Laxdari yu ba muy wax jikko yi nga xam ne jikko yu bon la, yi nga xam ne dafa xaraam ci mukallaf, fen la jëkk a tudd parce que moo ci gën a garaaw. Wa yaxrumu alayhi kasibu la wax, dana xaraam ci mukallaf bi fen. Fen moom Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nga xam ne nit ki bu fekkee dafa wax lu dul dëgg, da ngaa taxaw ci barab wax loo xam ne du dëgg, fen wa ci boppam jamono bi nga ko waxee rek fen wa day màgg, fen wa day màgg, day màgg ba keroog bis pénc di yokku rek, di màgg, di màgg, di màgg, di màgg, ba bu ëllëgee bis pénc ab jëmm lay doon. Fen wa nga fenoon jëmm lay doon wu taxaw ni man maay fenu diw wa ma diw sàngam moo ma fenoon ci bés sàngam ci palaas sàngam, maa ngi nekk nii, moom mooy màgg ba tol noonu. Loolu yal nañ ci Yàlla musal. Moo tax contraire am muy dëggu mooy jikko yi gën ci dëgg yi. Moo tax mu ni wa sidqul qawli, wax dëgg, xaqan ci dëgg-dëgg, zeynu diini mooy taaru lislaam. Shafiun safwatun barrun raufun hudan yahdil madina li xayri diini. Shafiun mooy aji rammu mindeef yi, shafiul xalq mooy aji rammu mindeef yi. Waaw, shafiun, waaw. Safwatun mooy sell nu Yàlla, ay safwatul xalq mooy sell nu mbindeef yi. Boo déggee safwatul xalq mooy koo xam ne li Yàlla bind moo ci gën a sell, moo tax muy safwatun. Barrun mooy ku baax ki, mooy ku baax ki, ku baax ba jéggi dayoo ci jëm baax. Waaye raufun ku jot day ci ñeewant, ku jot day ci ñeewant, koo xam ni suñu borom waxoon laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Gis nga raufun rahim dafa bokk ci tur Yàlla yi, waaye suñu borom subhanahu wa taala daf ko jël àbb ko dénk ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rauf ak rahim. Hudan ku jub la, mooy jëmmi njub. Yahdi day jubal almadina ab jaam, Almadina ay al abda, day jubal ab jaam li xayri diini ñeen ngën ji yoon, yoon yi gën ci yoon yi, day orienté jaam teg ko ci yoon yi gën ci yoon yi. Li xayri diini ay li xayri millatin, ala wa hiya alxanifiyatu albayda. Waaw, yoon wu leer wu set wa, moom sallallahu alayhi wa sallam day gindi ab jaam jëmee ko ci yoon woowa sallallahu alayhi wa sallam. Wa fi lxajari alqadaau lahu shahirun fa zaaka alxukmu diinun xayru diini. Wala hu ñeel na ko ngay wax wal qadaa, wala boog wal qadaau atte ba, shahirun ku siiw la lahu di ko ñeel fil xajari ca xajarul aswad. Waaw, amoon na atte bu siiw bu mu defoon ca xajarul aswad. Fa zaaka alxukmu boobu atte nag, atte boobu mu defoon, nee na diinun atte la, ay qadaun atte la boo xam ni, wala boog dogal la boo xam ne xayru diini moo gën ci atte yi, parce que diine bu njëkk bi qadaun la ci jublu, diine bu ñaareel bi jublu ci xukmun. Kon dogal la boo xam ne xayru diini mooy atte yi gën ci atte yi. Ma ngay junj keroog waa Quraysh ba nga xam ne ba ñu tabax kaaba gi dañoo déplacé xajarul aswad. Ba ñu déplacé xajarul aswad ba pare nag tabax kaaba gi ba noppi nag ñu war a jël xajarul aswad tegaat ko ci place am, waa Màkka wuute ci. Fekk booba ñeenti famille ñoo fa nekkoon, kenn ku nekk wuute ci, parce que lu tax ñu wuute ci mooy kenn ku ci nekk bëgg nga bu ëllëgee te histoire tudd sa tur, ndax dañ naan kaaba gi bañ ko tabaxee ba noppi di jël xajarul aswad di ko dellowaat ci place am, giir sàngam ak diw sàngam moo ko jëloon tegaat ko ci place ba place am, te loolu succès la. Ñu wuute ci werante ca ba nar caa dóorantey kurbañ sax, waaye ñu bokk d'accord ci ni képp ku jëkk a dugg ci bunt bii na ñëw àtte ñu. Fekk booba sallallahu alayhi wasallam yónnee guñ ko sax, bépp góor bu njëkk a dugg ci yoon bii rek ci bunt bii na ñëw àtte ñu. Far Yàlla def sallallahu alayhi wa sallam njëkk a dugg ci bunt ba, ñu ne waaw kay kii moom yaakaar naa ne ñu ñëpp ku ñu wóolu la, ba ñu tuddee ko al amin, te booba sax suñu borom subhanahu wa taala yónneegu ko. Ñu ñëw expliqué affaire bi ni mu ne, mu ni ah loolu yomb na, loolu yomb na. Dan ni ñaata ngeen? Ñu ne ko ñun de ñeenti famille lañu ñoo nekkoon ci Makka, masalan daal famille Njóobeen ak famille Mbayeen ak famille Sekkeen ak famille Njaayeen. Mu daan ne kenn ku ci nekk na tànn kenn, famille bu ci nekk na tànn ki mu gën a yaakaar ci ñoom, famille bu nekk tànn kenn, muy ñeenti nit. Mu jël kaalaam nga moom sallallahu alayhi wa sallam dem ci xajarul aswad, yëkkati xajarul aswad ci loxo boppam teg ko ci kaala gi, daal di wax ñeenti nit ñi na kenn ku ci nekk jàpp ci benn koñ ci koñu kaala gi, kenn ku ci nekk jàpp ci benn koñ, ñu ànd dox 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 ba ci xajarul aswad, mu yëkkati loxo ba, yëkkati xajarul aswad ci loxoom teg ko fa mu nekkoon. Ñoom ñëpp ñu daal di kontaan ca atte ba. Waaw, waxaat na ko ca xilaas ba, wa xakkamatuhu qurayshun id hum ixtalafu fi rafii fi yawmihi yaqdi qada al alami. Kan naa ne mbokk yi kon foofu la dars bi yam, ñu ngi yem foofu bu beneen yoon, dañu ban audio bi gën a gudd, di jéggulu ci mbokk yi, ngeen baal ñu àq, lu ci jub ñu xam ne ci Yàlla la, lu ci dëng nag ñu jéggal ñu ko rek te xam ne suñu matadi la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.